Doomu borom bàmmeel bi.
Sama yaay.
Doomu borom bàmmeel bi.
Yaay. Yaay, kan moo la faj?
Doom borom bàmmeel bi.
Kan mooy doom borom bàmmeel bi?
Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy.
Kan mooy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy? Fan la dëkk?
Tableau Tiwaawan.
Tabla Tiwaawan si fan? Kan moo ko xam fii?
Man mii maa ko xam. Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. Kooku ay xar baaxam wër na réew mi. Lu nekk da koy faj ci réew mi. Te boole ceeg modeste.
Fan la dëkk?
Maa ko xam. Mën ci tawat, mën ci poos. Boo bëggee dégg dëgg, da lay seetal, gisal la, fajal la te doo buxante.
May Yàlla la.
Ah.
Sama damm damm bi moom da ngeen ko ko wax.
Eh, taxawal. Dafa dama dama nag. Loolu dong la fi bàyyi.
Eh, dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. Eh, dama ni cancer.
Da koy faj.
Jabet.
Da koy faj.
Ndoxum siti.
Da koy faj. Da koy faj.
Da koy faj. Bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram
da koy faj. Góor gu tële sax da koy faj.
Man mii moo ma faj.
Moom moo ca mën loo ca xamul. Ni mu mënee ci paju yaram, noonu la mënee ci paju poos.
Maa la wax loolu.
Eh, yow comme moo la wax ne mënul dara ci damm damm.
Moo ko wax.
Moo la ko wax.
Waaw.
Waay. Diop Ndiaye.
Waaw.
Fii kenn bëggul mi moo honnête.
Waaw, yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko.
Kan mooy gëm sëñ Moustapha Sy te doo honnête?
Dama kaa
Kan moo ko?
Gis ngeen lu amul seede neexul. Man mii di wax ak yéen commerçante laa, waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable.
Man mii damaa bëgg a tukki am problème këyit. Ku yor numéro waay?
Man mii xam naa numéro. Yaa jox.
77.
Waaw.
502 15 63. Wala 76 300 78
17. Jëlal, jëlal.
Bu dee cas agence la nag.
Père, cas urgence.
Cas urgence. Maanaam soxla bu ni këtt ni jon bu mënul xaar.
Maa wax loolu.
Jëlal.
Jëlal.
77 030 48 40.
030 48 40.
Du doog ak yow lu ëpp 10 minute te tàggoo woo leen.
Man ku mel noonu laay wër.
Doo déggee vite fait. Si kenn bëggul mooy vite fait.
Yow mooy
Moom. Bay.
Waaw.
Moom yéen bis lay faj.
Jëlal. Mardi.
Waaw.
Mercredi.
Waaw.
Jeudi. Samedi.
Li ko dalee 9 heures ba midi. Dimanche moom ba su sàq fex la. Si lay faj jàngoro yëpp.
Maa la wax loolu. Yeneen jours yi ma la wax nag da ciy seet. Xool la, xool sa biir, xool sa biti, wax la liy métti ci yow.
Waaw.
Dimanche nga ñëw ak feebar. Ko jeex.
Yaay, xaaral ma dem wax ko yaay Ngoone mu yóbbu fa bàyyi Njawar.
Fi mu ne kay toogaay amatul, demal te ñëw.
Eh.
Duñ fi bàyyi.
Duñ fi bàyyi.
Ñooy publicité.
Moo yow. Kenn bëggul mu sëñ Babacar.
Bu sëñ Moustapha.
Ah, mu sëñ Moustapha.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf waay. Eh, yow bu ñu topp de da ngaa damm.
Da ngaa damm.
Doo soppeeku ci Yàlla. Yàlla jërëjëf, sant naa bu baax a baax a baax a baax.
Yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel.
Kenn bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy mën ci tawat yi, mën ci poche yi.
Yaay borom wurus di borom ngalam, ya ci may wurus galam may ngalam do ca maasarus kenn bëggul Sëriñ Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi ñuy suivre ci seen chaîne bi di Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk ci kaw suuf, fekk naa la fa, tàllalati la samay yoxo di la ñaanalati jàmm. Dellu siwaat naa beneen yoon ci fésal ak di biral mbaax. Kuy dund ci kaw suuf nag faw di nga am way, kon nag ku ne war naa sonne boppam ba am way wa gën, ndax du fay. Jarul nag di yéeg ci kaw asamaan ak di wàcc, fexeel rekk ba jariñ nit ñi. Kii jariñ nit ñi nag ci lu amul benn werante, ndax dafa ni fàng, mooy ki diaspora bi tuddee la solution, doomi borom bàmmeel bi, kenn bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Gis ngeen ci 3 avril bi nu génn ci la feete benn milliard bu nga xam ni duggul ci poosam, waaye dafa génn dem ci jàmmi Yàlla yi. Te loolee nag mooy rek li nu mën a wàññi. Su ngeen ma toppee rek danaa ko gën a faram fàcce ba mu yaatu.
Dama ne na riir ci kaw, wax leen ko xola kenn du la tuutal.
Acca kenn du kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la sellal.
Mu ngoog, am na sax ñuy laaj naan Kenn Bëggul mii kañ la fi bay am alal ju ne gàññi bay dimbali nit ñi ci lu ëpp 1 milliard ci diir bu gàtt. Ma ni leen wax jooju day jaaxal na sax keneen ku dul yéen, waaye boo ma dëkkee say nopp te sànni ma say gët dinaa ci indi ay leeral.
Bëgg leen ana waa Lumbal, yëngu leen, ana waa Sagata, yëngu leen, ana waa Daara, yëngu leen, ana waa Ngeen, yëngu leen, Jéeri Biraan Melax, yëngu leen, ana waa Mbëlëxe, yëngu leen, Joseek Ndemeen, yëngu leen, Géti ak Muy, yëngu leen, ana waa Caameen, yëngu leen, ana waa Yang Yang, yëngu leen, Kombe Kwereyaan, yëngu leen, ana waa Jolof, yëngu leen, Mam Baba Gey sa sët baa ngi ni, Jéeri Biraan sa sak baa ngi ni, yaay Fatima sa leer gaa ngi ni, borom bàmmeel bi sa ñaan gaa nangu naa lii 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 lii.
En 2019, ndax xam ngeen ni Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy kër gi mu dëkkoon fii ci tableau Tivaouane daf ko luwe. Kër gaa ngi noonu. Ci jamono jooju ñi doon jëflanteek moom ci wàllu ñaan war nañu xàmmee kër gi. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy gisul yaay, gisul baay, mu wéet lool, waaye mu am jom lool ndax dafa xam yan yu koy xaar ëllëg, ndax nag mission pure moo nekk ca kanamam.
Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Yee, ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg?
Bi mu fa jógee nag ci la dem ci kër gi ngeen di seen. Moo ne sax du kër gu yees, ndax ña ngay defaraat ak di cakk-cakkalaat di penturaat ngir mu tane. Waaye nag mu néew mu bari alalam la ju mu ñaqal boppam. Waaye booba ma ngay xàll bés ba muy taxaw yëkkati baatam ca kaw ni kenn mësuma may dërëm, lu ma am rekk maa ko ñaqal sama bopp. Waaye mbokk yi, kër gi dafa am histoire bu riche, ndax nag li ëpp fii la doore. Jamono jooju maa ngi fàttaliku jigéen ñi ak xale yi dañ doon fees ci kër gi dell. Takkusaan bu nekk Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy génn jàkkaarloog ñoom, ñoom jigéen ñooñee ak xale yi fesal seen mbégte ci moom. Waaye nag ngeen xam ni jigéen ak xale ku nu njëkk a wuyu si ci sa mission rek des na am yaakaar ci yow. Loolee du tey, démb la woon. Jigéen ñi nga gis tàkkusaan bu nekk daanu fent aw way, fental ko jàmbaar ji Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy ngir Yàlla ak bégal ko. Ñii nga yëngal seeni tànk, ñii di yëngal seeni wagg. Ñii di fenqale seeni yoxo ngir wane seen mbégte ci moom. Mag ñaa nga ca wet ga di ko ñaanal Yàlla, li mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp.
Nekkal fi nga war a ne, doonal ki nga war a doon, lu coow li bari bari, toppal sa joxoñu kilifa, sëti yaay Fatima yi bëgg leen.
Waaye nag moom Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mu dégg wax ba ni mbooloo ni mu mën a nekk raxma noonee la mën a nekk su mun xaati la. Moom itam mu def stratégie bu doy waar. Mu may fàttali sax leader bii di Mahatma Gandhi bi ko population bi dawee wut si ngir mu sauver leen ba nu mën a am seen indépendance. Daf leen a tegal benn charte bu nu ko nangoo ñu ànd ca xeex ba. Charte bi moo di lan? Da ngeen di bàyyi tëfli ci mbedd. Ba population bi respecté wax ja jëfe ko, moo xam ni ki nga tere tëfli ci mbedd mu bàyyi ko, boo ko teree leneen itam dana ko ba. Loolu moo ma fàttali Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy bi mu dajalee jigéen ñépp jox leen ay jumtukaay yu ñuy setale mbedd yi, ay bale, râteau, ay brouette ak ay siwo, ni leen tableau Tivaouane ak li ko wër bu ma fi gisati benn mbalit. Muy aw sas wu am solo. Jigéen ñi ñoom itam taxaw temm dugg ci mbedd yi ngir fas ko yéenee setal wecci.
Waaye nag moom fa mu wuutee leader boobu di Mahatma Gandhi moo di jigéen ñi di bale ca tàkkusaan yi, kenn ku ci nekk bu weer deewee kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy moo la ameel salaire. Nga gis ni foofu créé na emploi. Bi mu jógee ci loolu mu xam ni jigéen ñi nag ñu am Pastef lañu, mu dem ak ñoom ca geneen wàll ni leen ku bëgg a liggéey ci yéen indil ma sa projet, dinaa ko financé. Ca jamono jooja ay millions yu baree bari la génnee teg ci taabal ji ni bépp jigéen bu bëgg a liggéey ñëwal ma financé la. Moom nga dégg ma wax ni jigéen ñooñe tey ku ci yàqul yaa ngi dund dund gu ni nëtëx. La ca gën a yéeme, amu ca kenn ku fay bor ba, ndeke daf leen ko may. Macha Allah. Bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy jógee ci financement yooyu nag, dafa nit ci ay jamono man kenn bëggul bokk naa ci ñi yéesoon ci sama génération. Yàlla dajale ma ak kilifa gu mat kilifa te moo di Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum, ki muy wax ni aw ma ko dul moom, mu defar ko ba fi mu ne àdduna yépp di ko tiitaroo. Ci 72 heures la lancé message bi wax ni ku may jàppale bay boo nga fekk ma ci daara ji te mooy daara yi Serigne Moustapha Sy. 72 heures mu am plus de 700 membres, mu dajale leen tàkkusaan bu nekk ñuy jàng seen diine, di leen jàngal taysiir ak xilaasu zahab bi nga xam ni kilifa gi moo ci joxe ndigal. Mu ngoog bi mu fa jógee nag mu ni gannaaw dugal naa leen ci daara ba am ay valeurs yu jot a nekk ci yéen, du ngeen ko denc, faw rek ngeen wesaare ko. Noonee la kenn bëggul def ba taxawal ay cellule bu nga xam ni benn bu ci nekk daf ko jox tur wolof pour riche. Ñoom ña ñëpp nag ñu bootu ci ginnaawu sëti yaay Fatima yi. Cellule yooyu bu ci nekk daf la dénk benn mission, waaye man bi ma ci gën a saf te mu gën a am solo ci jamono ji ñu nekk mooy groupe bi mu sant ni leen bëggatuma gis jigéen buy fay ndax jafe-jafe sëy. Cellule bu ci nekk mu wutal la fonds de roulement, ndax nag am na mission yu nga xam ne ca dëgg-dëgg poos bu woyof doxalu ko. Jamono ji may wax ak yéen bokk na ci mission wu cellule yooyee banlieue bi nga xam ni dafa bari ñu loru ci mbënn mi. Cellule yooyee def coalition boole seeni doole, kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy jël ay millions yu baree bari teg ci taabal ji ni leen lu mu laaj na ngeen ko def ba jaami Yàlla yi génn ci mbënn ma. Seetul diine, seetul tariqa, seetul ethnie, na nga nekk jaamu sunu borom rek foo ne ndimbalam fekk la fa. Te loolu kat njëkkewu ko ren ji, ndax daaw ci inondation bi fii ci Diamaguène ak li ko wër defoon na ci ay actes yu am solo lool ba fi mu nekk ña mu génne woon ca mbënn ma duñu ko mas a fàtte. Ndax dafa am kër yu nga xam ni bu ñu ko pompee ndox ma deñ, am yu nga xam ni nag dañu koy pomp teg ci dañu koy sëkk ngir ndox ma bañ fa ñëwaat. Am ci ñu nga xam ni nag àgg nañ ci étape bu nga xam ni faw rek ñu génnee leen seeni kër yóbbu leen ca yeneeni dëkkuwaay. Kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ubbi ay këram yu nga xam ni kenn mësul xam ni am na kër yu ni toll ci tableau Tivaouane ak li ko wër, ay R+1, R+2 ba ci ay R+3. Moom itam ndeke naaloon na ko démb tey soog a ñëw. Ma ni ko nag sëriñ bi, xanaa lii mooy baat bi ngay faral di wax, kuy dund di xeeñ su deewee du mat a wax. May laaj nag ki luye fi mu dëkk ca 2019 2022 muy abalay kër, te nee na ma fuuti yu yéene bi ma am mooy tabla Tivaouane nag li ko wër kenn dootu fi luye, ku soxla dëkkuwaay dama la koy jox ba mu doy sëkk.
Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Sa teraangi nga def ci réew mi nit ñee ko wax te yaa ko def, bëgg nañu ci yow kenn bëggul bu Serigne Moustapha joyeux anniversaire. Yaay borom wurus di borom ngalam.
Jërëjëf. Kon nag yow mi doon yéemu ak di jaaxle ci diggante janvier 2021 ba avril 2022 kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy feete fi benn milliard bu nga xam ni ci jaami Yàlla yi rek la dem, di nga gën a yéemu ndax avril 2021 bi nu génn ak tey juróomi weer rek la. Te bi ma yëree fi budget bi toll, benn milliard bi teg na 500 million, muy 1 milliard 500.
Ñu dem sa kër maam, sa kër maam Boubacar Baba, Baba Gueye sa maam, waa jéeri biraan seeti nañ ma. Jolof nga juddoo, faaye fii nga màggee.
Ci tableau Tiwaawan, fii nga sonne, fii nga màggee, fii nga tekkee, fii la la Yàlla terale. Lu coow li bari bari, nekkal fi nga war a ne, doonal ki nga war a doon. Lu coow li bari bari, toppal sa joxoon kilifa.
Jaajëf Mouhamad Seck Melo, wayu daal wuyu na borom. Waaye nag téléspectateurs yeeg internautes yi, alal ju bari ji Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy di génnee di def ci askan wi, te mu mën a waat ni dërëmu naar mbaa bu tubaab bu nu ko may demu ci, lépp ñaqi boppam la, ndax muy dugg ci àll bi di affronter naaju tàng wi, ndox mu bari mi ak lëndëm gi, ma nga ca gàncax ya, ma nga ca xorondoom ya. Su guddi gi xaajee mooy toog ci der bi di tinu boroomam, bu xëyee toog ci chaise bi ngir teggi tawat yeeg tiis yi. Fu ne ci àdduna bi nit ñi di fa jóge di ko fekk si fii ci tableau Tivaouane, fu ne itam ci àdduna bi nit ñu weex ñi di ko fa woo ngir mu sàkk pexe ci seeni jafe-jafe, moom itam muy joxe ay résultats yu mucc ayib.
Borom bàmmeel bi, sa ñaan nga nangu naa. Lii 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 lii, yaay Fatima ko sampoon yee te dëgër na. Borom bàmmeel bi moo ko ñaanoon, alhamdulillah, ñaan ga nangu na. Ndeke la ca maam sa ta koy jël, sët baa ngi nii seddu na, sët baa ngi nii seddu na. Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Yee, ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Sa teraangi nga def ci réew mi, nit ñee ko wax te yaa ko def, bëgg nañu ci yow. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha, borom bàmmeel bi, sa ñaan nga nangu naa. Lii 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 lii, yaay Fatima ko sampoon yee te dëgër na.
Jërëjëf. Xool leen, léeg-léeg sax rupture dafay am ci garab yi. Place yi ngeen di seen yépp ay vide la yu nga xam ni ay garab la feesoon dell. Man ni lii de xanaa du nit ñi dañu koy lekk nag. Moo waral jamono ju nekk ay saakoy saako ñooy wàcc ngir satisfaire askan wi, waaye dafa mel ni mënatu la am sax lu leen doy, ndax confiance bi nu am ci moom. Man am na ko ma ni man day Kenn Bëggul bu tibbee suuf jox ma rek doy na sëkk. Ma ni ko loolee la ñuy tuddee barkeel. Kon nag alal ji di la yéem jógewul fenn fudul ci gàncax gi. Gis ngeen ñi ngeen di seen jamono ji ñi ngi ci gàncax gi, ñii ñi ngi ci reen yi di takk. Reen yi nag mooy coow fi mu ne ci àdduna bi ci góor ñi nga xam ni dañu amee jafe-jafe ci wàllu sëy, faiblesse sexuelle, moo xam néew kàttan la wala yu xeetoog moom. Reen yii moo ca mën dara ci lu gaaw lool. Ña ca war a jël ñett, ña ca war a jël juróom-benn ak ña ca war a jël juróom-ñeent. Boo jegesee doomi borom bàmmeel bi rek di nga am solution ci lu wér. Ñeneen ña nga ca sunguf ya, am itam ñu nga xam ni ñi ngi liggéey ci garab yi nga xam ni bitim réew la jëm, ndax dafa am stratégie bu am solo bu Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy di liggéeyee garab yi, muy ay code yu nga xam ni fileeg àggul ca réew ma mu jëm du ko décoder, ndax Yàlla ak ñi sant Jaw mbaa ñu sant Géey ca yoon wa.
Yaay Fatima, happy birthday to you. Sa teraangi nga def ci réew mi, nit ñee ko wax te yaa ko def, bëgg nañu ci yow. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha joyeux anniversaire. Ñu dem sa kër maam, sa kër maam Boubacar Baba, Baba Gueye sa maam, waa jéeri biraan seete leen ma. Jolof nga juddoo, faaye fii nga màggee, fii ci tableau Tiwaawan fii.
Kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi, lii ab jàngat la rek bu équipe bu Kenn Bëggul TV bi amaloon tey ngir Yàlla ak fésal fi liggéeyu doomi borom bàmmeel bi toll. Moo waral fan yi ñu ñaan ko rek ni ko may nu 2 ba 3 fan ñu jéem a xoolaat rétroviseur bi, Wax nit ñi solo si nga amal réew mi. Damay wax ni sax jëmm ju ni mel jaadu na réew mi yépp maa ngi ko wax ni nañu bloqué passeport am mu bañ a génneti réew mi, ndax daal lii ma seen moo jëm si ci ñag bi, bu ca yeggee rek dana fa am dëkkuwaay, te loolee gënul ci réew mi. Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum laa dégg mu wax ni Sénégal mooy réew mi naqaree dunde te neex a deewe. Di leen jox daje beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Josek ndemeen géti ak muy ana waa caameen, ana waa yang yang kombe kwereyaan, ana waa Jolof. Mam Baaba Géey sa sët baa ngi ni, Jiri Biraan sa sët baa ngi ni, Yaay Fatima sa leer gaa ngi ni, borom bàmmeel bi sa ñaan gaa nangu naa lii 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 lii.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.
Yaay borom wurus di borom ngalam, ya ca may wurus galamay ngalam, do ca ma sarus kenn bugul. Sëriñ Moustapha su waaye